Ginnaaw ba ma santee ñépp, ndax lii président Macky Sall cërale ma tey, du lu ma gëne kenn, du lu ma ëppalee kenn, waaye cër Yàlla moo koy dogal te moo ko dogal ci man. Àll bii ku fi dugg xam ne président ku am bilan la. Barki démb na maa woote Sàmbe ne sama benn mbokk na nga ma jàppale, mu ne ma seen 80 000 yi campagne na leen, jarul ngeen di ñëw. Waaw, 80 000 yi ñu jot bu yàggul rek, loolu ma wax mu ne campagne na leen. Waxuma bourse familiale yi, waxuma machine wal yim dugal ci àll bi, waxuma wax dëgg Yàlla Ndulo day am na dëkk yu amul courant, waaye macha Allah bari na dëkk yu am courant. Li ma ciy teg rek mooy di tàllalaat loxo askanu Ndulo bi yépp nag, di leen wax ne man seen doom, man seen rak, man seen jigéen, maa leen di tàllal loxo ngir ngeen jàppale ma ci yéen bii nga xam ne ak sumb bii nga xam ne moom la président de la République teg ci suñu kaw, ngir mu mën a oyof, ngir ñu mën cee ànd ak ndam. Ndax man awma ku dul yéen. Maa ngi leen di tàllalaat loxo, di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan le 31 Yàlla na département Diourbel bi yëpp am ndam, waaye Yàlla na commune Ndulo jiitu ci ndam la te kenn bañ koo wute. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Duma ci sori nag ndax ni ko Assane waxee léegi, boo limee da ngay juum mbaa doomatal, waaye nag mënuma cee ñàkk a boole Moustapha, sant ko gërëm ko. Di yëkkati kàddu googu nag di ko teg sun loxo kilifa Sëriñ Moustapha mii toog.
Ak ñoom joor ak ñi ñu eli ñëpp, bu ñu yeboo bu ñu tëddee seen xel dal. Waaye dam boo tëddee nelewal bu baax, ndax lépp sa njaboot la te uuf nga leen ci côté bu ne. Kon ñu ngi lay gën a sant bu baax, di gërëm askan wi yëpp, ndax nag yaakaar naa daam xew wu mosaa am fii, daam da ciy teew ànd ko ak ñun, ñuy dem di dem di dem ba yegg si fii. Kon daam yow it loolu jomb la, parce que di nga yegg oyofal sa bopp, yegg taxaw ci man sama wet bu baax. Lu ma bokk bokk nga loolu, lu ma bañ nga bañ loolu. Kon daam maa ngi lay seedeel loolu mbooloo mi, di la sant bu baax a baax a baax ci turu Ndulo yëpp.
Délégation bi ñu seet si tey, yaakaar naa ni ko ñëpp waxee, ministre Dame Diop du gan Ndulo. Ni ko Seydou limee léegi, avant muy nekk directeur général la fi tàmbalee, ba ni mu nekk directeur général, ba ni mu nekkee ministre, Yàlla na ko Yàlla def premier ministre ak leneen lu ko raw. Di feddaliwaat aussi kóllëre ak moom. Investir nañu de te Ndulo foog nga dugal ci seen loxo, foog nga jàppale ñu, te jigéen ñi lañ yor, te jigéen ñi dañoo néew doole, foog nga dugal ci seen loxo. Mu ne ma xaaral ma woo Pape Modou, bu ngeen fi jógee ngeen dem këram, lu ngeen ànd ak moom tënk ko rek, ànd naa ci ak moom. Ba ñu demee ñu discuter ci Pape Modou, Pape Modou taxawee ko na mu gën a rafet, jox ñu 200 jigéen yoo xamee ne 56 villages yëpp ñu nga fay liggéey, ñu leen di fay. Dispensaire bi dafa set wicc, brigade gendarmerie bi dafa set wicc, école yi waxi noppi, sous préfecture bi waxi noppi, jàkka yeeg yaa seydaa yeeg ñëpp gis ci seen bopp. Vraiment di gërëm ministre Dame Diop aussi, di gërëm kam ko defloo muy Pape Modou, ndax def na ko ni mu gën a rafete. Jigéen ñi dañuy dox 8 kilomètres pour wol, ñu am yërmande trop ci ñoom. Ay machine wol manque ci dëkk bi. Directeur sas naa la machine wol, mu ne ma nangol naa la ko, dinaa leen jox benn machine wol, incha Allah dinañ ko jox, ñu teg ko ci honorable Dior moom ak ñoom Seydou yëpp, ñu yóbbu ci délégation, yóbbu ko fa ñu jëmee. Ministre nga santal ñu ko. Ministre yaakaar naa bi mu mujjee wookaan yàggul, ci programme financement DER dugal na fa 22 millions et quelque ci wookaan. Loolu waa wookaan ñu ngi fii di ko seede, ñoom Assane Dieng ñoo ko doxoon, te la ca des it ñu ngi continuer. Heure bi may wax ak yéen ci programme de la commune propre bi, depuis élection locale yi léegi 25 millions dugg na Ndulo, yoo xamee ne yëpp ci jigéen ñi la delluwaat, ci askan wi la delluwaat, ci njaboot gi la delluwaat. Donc loolu aussi ñu koy sant. Ñëw nag ci délégation bi ministre àndal yëpp, di leen gërëm, di leen sant.
Élection législative lañ jëm, muy élection yu am importance.
Man dama naan lii du élection Benno, du élection Macky Sall. J'ai l'habitude de le dire, ndax am na lu tax buñ jëlee waa Ndulo seen élection la, parce que seen doom lan investir. Doomu Ndulo su gañee mooy dégg honorable député. Kon waa Ndulo lii seen élection la. Man jàpp ma ne élection couleur bii la wala élection couleur bee la. Yàlla def na, incha Allah, buñ ca eggee le jour du scrutin, liste yi nekk ci bureau ba yépp, suñ ko liiree, benn doomu Ndulo lañ ciy gis ci liste yépp laa wax, te ci liste Benno Bokk Yaakaar lay doon, te turu Dior Mbengue lay doon, incha Allah rabbi. Kon nag ñun, la balle est dans notre camp. Ñun ñoo war a jàppale suñu doom.
Ñun ñëpp dañoo animé wu tey ci lenn rek, mooy bëgg-bëggu président Macky Sall, ndamu président Macky Sall. Ma di leen xamal ni président Macky Sall, ci gis-gisam bu rafet ak ci yéeneem ju yaatu, gis ngeen bi mu indee lampadaire solaire yi nekk ci dëkk yi ngeen koy gis te njaareem am ci soriwul, mu indi woon ci lu toll ci 50 000 lampadaires, ñu yemale ko ci communes yu mag yi nekk ci Sénégal. Bi loolu jeexee, dafa ni leen damay commander 100 000 lampadaires, maanaam ñaari yoon lu toll ni lim commandé woon. Mu dajale ñun ñëpp ñuy liggéey ci wàllu énergie, ni lampe yi bu ñëwee nañ ko yóbbu ci monde rural bi. Kon ma di leen garantir, monsieur Ly, que ni tey gën ngaa néew la commune de Ndoulo dina ci am 200 lampadaires solaires. 200 lampadaires, lampadaire bu nekk jar na plus de 1 million, kon mu nekk valeur 200 millions boo xamante ni président de la République da ko dugal fii. Loolu du ay wax, du samay wax, du samay engagement. Marché la boo xamante ni président moo ko sos, moo ko lancé ba lamp yi incha Allah fii ak weer dina ak si biir Sénégal. Engagement bi ma ciy jël te xam naa ni dina am mooy bu ngeen gañee, man danaa xar sama tànku tubéy ba wut lu ma ci teg ci 200 yooyu, mu nekk 200 et quelques lampadaires. Mais kon président réglé na problème bi. Te nag dafa ni lampadaires yi bu ñëwee nañ xool ñi ko soxla ñu jox leen ko. Tey duñ ko jël di ko teg ci loxo maire mu koy séddalee ni ko neex. Dani na ci préfecture yi, sous préfet yeeg yépp dugg ba ñi nga xamante ni jotuñu courant seen dëkk yi leer nañ. En attendant, président Macky Sall dafa am beneen projet bu gën a yaatu bopp, ñu tuddee ko accès universel à l'électricité à l'horizon 2025. Ñi nekk fii ak ñi nekk ci kër yi di ñu dégg ak ñi ngeen koy yóbbul, kenn du laax di jaay fekk da ngaa war a leex lekk. Kon jàpp nañ ni voix wu Ndulo yi yépp dañ koy jox Dior Mbengue mi di seen doom, jox ko président Macky Sall pour que yéene bi président am ci Ndulo mu àggali ko. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàggatul le 31 juillet pour que honorable député Dior Mbengue dégg wiiw comme ni ko waa ji di waxee. Jërë ngeen jëf.
Dior wax nañ ko fii léegi, Saer wax naa ko. Président de la République su tànnee ci Sénégal yépp, c'est la première fois dans l'histoire de Ndoulo. Maa ngi koy laaj léegi doyen Ablaye Sarr, ma ne ko jàpp naa ne c'est la première fois Ndoulo am candidat à la députation, mu dal ci seen doom, muy jigéen du mën góor. Te li mu waxul léegi mooy ne nit soo dëggoo, am constance, jàpp ci li nga nekk, suñu borom moo la fay fekk. Te moom loolu mooy taxawaayam. Kon boog tey président Macky Sall, cër bi mu jox département de Diourbel, Arona wax na ko léegi, liste yi lu seer la bu koy def, lu metti la, waaye bu tànnee juróom-benni doomu département bi dugal leen ci liste yi, fekk ci lim fi def ci réalisation, fekk li mu def ci ñun doomu Njaareem, jàpp naa nag président wàccu naak ñun. Te bu ñu nee wiir ca ngoon nga ñu dégg honorable député Dior Mbengue, jàpp naa ne sagu Ndulo la, sagu département Diourbel yëpp la. Kon boog kenn waru leen mën ci loolu, kenn waru leen cee mën, waaye seen toogaay bii takkusaan ba léegi wane na na pare ngeen pour loolu. Sant Yàlla parce que Ndulo am na liggéey bu am solo buñ fi def te président Macky Sall moo ko ci ji. May dalal xel yi wax ne DG Moustapha Gueye dina ñëwaat dugg ci dëkk bi def li mu war a def. Amath, maa ngi dalal sa xel, lii DG Saer Diop wax léegi, DG Moustapha dina ko def incha Allah.
Suñu rakk Fat Diané, suñu soxna, dana ñëwaat duggaat ci dëkk bi. Directeur Pape Modou Fall dina ñëwaat duggaat ci dëkk bi. Même yeneen directeurs yi nga xam ni ñëwuñu dina ñëwaat dugg ci dëkk bi, waxtaan ak waa dëkk bi. Parce que loolu yëpp ñun suñ koy def, dañ koy def ci turu président Macky Sall, mais def ko aussi ci taxawaay bi nga xam ne Ndulo am na ko ci wetu président Macky Sall. Jàpp naa ne tey ci tund Ndulo bi dina am ñoo xam ne duñ nelaw, parce que dañoo yaakaaroon rek ci suñ division pour jaar foofu jàll. Kon boog c'est largement à votre portée, honorable député. Doyen Abdou, ñi ngi leen di sant, di leen ñaax. Bu jaree, directeur de campagne wax na ko, di leen ñëwaat ci biir campagne bi. Kuñ ci soxla ci ñun rek dana ñëwaat, dana doxaat, dana defaat, dina waxaat ba le 31 juillet incha Allah ñu am ndam lu yaatu.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Merci. Merci.